تعالوا إلى الخير يا مسلمون، تعالوا لننجح دنيا ودين، تعالوا لنعبر بحر الحياة بحب وود ونصح أمين.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi nga xamante ne yéen ñi topp seen jotaayu tafsirul Quran karim, ñu ñëwaat ak yéen di yeggali fi ñu yemoon. Tey ñuy tàmbale incha allahu taala ci suratul mutaffifin, muy waylun lil mutaffifin. Kon saar la woo xamante ni Makka la wàcc, comme niñ ko waxee woon rek, mooy lépp loo xamante ne wàcc na laata yonent bi alayhi salaatu wassalaam di gàddaay dem almadinatu almunawwara. Kon saar woowu mooy suratul mutaffifin. Am na ñenn boroom xam-xam yu nag lenn lu njëkk li ci saar bi ngi wàcc almadina, la ca topp wàcc Makka. Waaye comme niñ leen ko waxoon, saar yi wàcc Makka bokk na ci liñ koy xàmmee mooy muy ñëw di wax ci wàllu pas-pas ak di leeral li nga xamante ni mooy ëllëg yawmal qiyaam, tooñkat yeeg bokkaalekat di leen mooy seen mujjuwaay, waaye tamit di leeral ñi nga xamante ni ñoom ñooy way baax ñi, way topp Yàlla subhaanahu wa taala, ëllëg lan mooy doon seen mujjuwaay te mooy ajjana. Yàlla nañ ci Yàlla boole ci yërmandeem subhaanahu wa taala. Bu ko defee kon saar wi dañuy gis ni Makka la wàcc, te li baaxoo wàcc Makka mooy ñëw di wax ci wàllu pas-pas ak wan ñi doomu aadama yi ëllëg am na lu ñu tuddee dekk, Yàlla dina fay jaam bu nekk loo doon def. Kon tey dañuy gis ni saar wi ñëw na wax ci li nga xamante ne mooy wàllu jëflante, te loolu ñu ngi ko xamee woon la plupart ci saar yi wàcc almadina. Kon lim lay tettale mooy am solo gi am solo li nga xamante ne mooy àq doomu aadama yi. Allahu akbar. Te tey ñu bari ci nit ñi sàggan ci, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax lépp loo lekkal doomu aadama, même bu fekkee ni lu gën a néew dërëm la, ëllëg buur bi dafa bokk ci maandoom moom borom bi subhaanahu wa taala, mu jël loolu daal koy jox ki nga xamante ni mooy doomu aadama bi ko moom. Am àq du nekk loo xamante ni luy rate la, àq jàmbur boo lekk di nga ko fay. Looloo tax mu nekkoon lu doy waar. Ba tax na yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax, nit ki bu mësaan génn àdduna ameel nit bor, bu ñëwee laaj ndax kii dafa ameel bor nit, ñu ko waaw, mu ne sallu ala saaxibikum, jullee leen ki nga xamante ne mooy seen waa ji. Foofu rek war nga fa déggee ni kon àq doomu aadama yi mooy li nga xamante ni kenn waru koo sàggane. Tey nag ñu bari ci doomu aadama yi mën nañ am li ñuy tuddee al istiqaama ak jub ci li feeñ, waaye nag wax dëgg Yàlla dañoo sàggan ci àq doomu aadama yi, détourné ay kees, lépp da ciy dugg. Waaye lu mu tuuti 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 ëllëg yawmal qiyaama di nga ko fay. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokk yi, nañu góorgóorlu bu baax a baax ci àq doomu aadama, ñu sori ko suñu kem kàttan, bañ ko jigee, buñ ko laal, ndax ëllëg di nga ko fay, te di nga taxaw bis boo xamante ni wax dëgg Yàlla foofu kenn mënu faa fàggu dara. Loo fàggul woon fii boo ko yóbbul foofu du la jariñ. Àq doomu aadama bu ñu ko waxee nag, ñaar ñoo tax ñu wax fii ni ci saar bi, mi ngi wax àq yi nga xamante ne dafa aju ci jëflante, mooy wàllu alal, waaye tamit àq doomu aadama ci seen wàllu der tamit da nga ko war a ñoŋal, sa làmmiñ da nga ko ci war a ñoŋal ci loolu. Loolu nag bokkut ak ngay leeral dëgg benn, waaye def nangam ak nangam nga leeral dëgg, tudd ko ni kii li mu wax ak li mu wax wérut, loolu du ci dugg, parce que loolu Yàlla moo ko digle, al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Waaye àq doomu aadama yi ñu wax ci wàllu deram, di ci wax loo xamante ni wala nga koy gàkkal ci loo xamante ni amul benn dalil, amul benn dëslaay, tegoo ko ci lu dul tooñ. Moo tax yonent bi ni mu ko leeral, al muflisuun ëllëg yawmal xiyaam mooy ñi nga xam dañuy indi julli goo xamante ni gu baax la, koor gu baax, indi lépp lu baax, waaye nag waxoon nañ ci diw nanga, waxoon nañ ci diw nanga, te teguñu ko ci benn xam-xam ak ndëslaay. Bu boobaa nag ñu daal leen di saisir, maanaam liggéey ba sonn dem sa lu baax lépp nga jox ko ay doomu aadama. Moo tax ñaari àq yépp Yàlla subhaanahu wa ta'aala bu ne tuddee na ci ay saar, waylun li kulli humazatin lumaza, jiitu woon na ñu def ci ay leeral nga xamante ne ci àqu deru doomu aadama la. Nga ñëw fii ci waylun lil mutaffifin, mu nekk àq yoo xamante ne ci wàllu jëflanteeg alal la. Kon ñaar yépp benn bu ci nekk doomu aadama dafa ko war a moytandiku, sori ko. Kon incha allah taala saar wi saar wu gudd la, dinañ jël tey xaaj bi incha allah, li ci des ñu jël ko ci darsi bi di ñëw, ndax comme niñ ko waxee woon sàmmonte audio yi ba du gudd.
Yàlla mu ni waylun, ginnaaw ba waxee bismillahi rahmaani rahim, mooy barkeelu ci turu borom bi subhanahu wa taala ak di dimbalikoo ci moom, moom borom bi nga xamante ne mooy ki mat, mooy Yàlla, mooy ki bind, ku dul moom dañ laa bind, mooy aji yërmande ji, moom borom bi subhanahu wa taala. Mu ne waylun, mbugal ak alkande ñeel na lil mutaffifiin, ci ñi nga xamante ne dañuy néewal, aji néewal yi. Néewal mooy ki nga xamante ne day wàññi dara. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala ñëw leeral loolu ci wax ji mu wax ni alladina ida ktaalu ala nnaas yastawfuun. Kon mbugal ak alkande ñeel na, am na ñoo wax ne ni waylun ab xur la bu nekk ci biir safara. Waaw, mais kalima la boo xamante ni kalimatu mbugal la ak tëkku ci ñi nga xamante ni dañuy def naka sudul noonu. Yàlla mu ne waylun lil mutaffifin, comme ni mu jiitu woon ci waylun li kulli humazatin lumaza, fa waylun lil musallin. Gis nga, kon waylun mbugal ak alkande ñeel na lil mutaffifin, ci ñi nga xamante ni dañuy néewal di wàññi. Alladina mooy ñi nga xamante ni ida ktaalu, bu ñu peesee, ñoom bu ñu peesee dañuy peesal seen bopp. Xam nga ni yéefaru Màkka yi toll nañ ci foo xamante ni ci caay-caay ak kàccoor ak ndëngte, ginnaaw ba ñu weddee Yàlla subhanahu wa taala, dem nañ ba dugal ci seeni mbir ci wàllu jëflante. Te tey ñu bari ci ñoom, ñu bari ci doomu aadama tey am di roy ci ñoom. Dem nañ ba egg ci jëflante, buñ doon peeseel seen bopp ñoom dafa am ay pot yoo xamante ne spécial wala ay nattukaay, parce que al kayl wal wazn bokkul. Wazn mooy loo xamante ne dafa diis, am balance. Al kayl nag moo xam lu ñuy natt. Kon buñ daan natt ak buñ daan peese yëpp di peeseel seen bopp, dafa am ay pot spécial, comme ni ko yenn borom xam tafsir tuddee, ci la ñuy peeseel seen bopp bu ñu jënd, di ko feesal nag, di ko matal sëkk. Waaye bu fekkee ñoom ñooy peeseel nit ñi, ñu commencé koo wàññi. Kon nekkete ña ngay lekk ak jàmbur te yëguñu ko. Allahu akbar. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala maandoom dafa yéeme, moom borom bi subhanahu wa taala. Ma a'zamahu min rabb, aka màgg subhanahu wa taala. Moo tax ku ne war ko ragal moom Yàlla subhanahu wa taala. Inna batsha rabbika la shadid. Waaw, wa kadhalika axdu rabbika ida axada alqura wa hiya zalima inna axdahu alimun shadid. Yàlla ku ragalul Yàlla nga ko xamul. Moo tax nit ki war a xam Yàlla subhanahu wa taala, xam ko ci ay turam, xam ko ci ay melokaanam yu rafet yu kawe, moom borom bi subhanahu wa taala, xam ne mooy ki bind, moom lépp lépp moo ko moom, lu ko neex la koy doxalee. Mooy ki indi guddi di ko yóbbu, indi bëccëg di ko yóbbu, mooy kiy joxe wërsëg, mooy kiy tege feebar. Moom borom bi subhanahu wa taala lépp lu am du génn li nga xamante ne mooy coobareem. Kon kooku mooy ki nga xamante ni mooy ki jar ragal. Mais ku ko maam képp kuy mooy Yàlla, am da nga xamul Yàlla dëgg-dëgg, mais ku xam di nga ko ragal. Looloo tax boroom xam-xam yi jiitu woon, yi jiitu saxaaba, waaye ka ca jiitu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ragaloon borom bi subhanahu wa taala, doon wax naa ama axshaakum lillah, maa leen gën a ragal Yàlla, waaye nag nangam ak nangam. Kon borom boobu ku jar ragal la subhanahu wa taala. Kon mu ni alladina, ñi nga xamante ne ida ktaalu, bu ñu peesee, ala naasi, ci nit ñi, yastawfuun, dañ koy matal, dañuy sàkku ak matal. Mooy bu leen nit ñi peeselee ñoom seen bopp, bu ñu demee di jënd, moo xam dañ koy natt wala dañ koy peese, dañuy sàkkoo matal, matal ko mat sëkk. Bu fekkee balance la ñun la waaw, na daanu, bu fekkee pot la ñun la feesal ko na mat. Waaye wa ida kaaluhum, ñoom bu fekkee ñoom ñooy peeseel nit ñi, aw wazanuhum, maanaam bu fekkee ñoom ñooy nattal nit ñi, aw wazanuhum, wala ñu leen di peeseel, yuxsiruuna, dañ koy pertal. Allahu akbar, dañ koy perte. Mais Yàlla xam na lépp, moo tax mu wàccee ca aaya. Mooy borom bi nga xamante ni dara nëbbu ko, lépp la xam. Waaw, kon wa ida kaalum aw wazanuhum yuxsirun, ñoom bu fekkee ne ñoom ñooy peeseel nit ñi di jaay nit ñi, dañ koy pertal. Waaye li ñuy def xanaa xamuñ àq la boo xamante ni dañ koy fay, même bu fekkee ni benn pepp dugub la nga jël ko ci nit ki te moomoo ko, teg ko ci tayeef, ëllëg yomal xiyaam di nga ko fay de. Ana tey kon ñi nga xamante ni ñooy luubal ay alal, ay milliards, président yi di luubal ay milliards, waaw, fonctionnaire di luubal ay millions, luubal ay kër, ay hectares tëdd ci. Wallahi dañoo xamul borom bi subhanahu wa taala, te dee lu leen jege la. Kon yonent bi alayhi salaam waxoon ni dee moo leen gën a jege li ngeen xamante ne mooy seen biir dàll bi ngeen di sol, shiraaki naali. Mën nga xëy suba rek génn àdduna, mën nga tëdd sa lal doo yeewaat. Tey bu fekkee ni loolu nga def lépp ci ay njuuj njaaj ak alalu nit ñi, àqu nit ñi, nga xañ leen seen àq, teg ko ci lu dul maam dëgg, nooy layoog ëllëg borom bi yomal xiyaam ak nooy layoog ñii nga tooñ? Wala doomu aadama yi war nañ góorgóorlu ba xam ne àdduna bi luy jeex la. Bu ko defee ñu góorgóorlu topp Yàlla subhanahu wa taala, jiital ci nag wéral pas-pas, maytu bokkaale, waaye maytu bidaa, sax ci sunna, ngoy ci, Moytu yeneen mbooloo, yeneen façon jaam, yeneen façon mooy Yàlla yépp, waaye tamit àqu doomu aadama yi ñu respecté ko, bañ koo sànq. Yàlla mu ne ñuy def lii, alaa yadunnu, xanaa ñoom dañoo njort ni, alaa yadunnu, xanaa dañoo njort ni ñoom ulaika yooyu gaa yi def lii nii ak ku koy def nii ba tey tam ba keroog yomal qiyaam, parce que alxuraan xam ngeen ni loolu moom mooy li nga xamante moo ci yéeme. Jamono ju nekk day ñëw dëppoog moom alxuraan karim, saalix li kulli zaman wa makaan, parce que waxu borom bi la subhaanahu wa taala, waxu Yàlla mi nga xamante ni mooy ki mat. Yàlla mu ni alaa yadunnu ulaika annahum mab'uthun, xanaa ñii di def lii nii dañoo njortu ni ñoom duñ leen dekkal ëllëg yawmal qiyaam. Ankay moo tax borom xam ñu ni ki nga xamante ni gëm na dekki di ko préparé du tàbbi ci lu ni mel ci tayeef, mën na ci tàbbi nag ci njuumte. Waaw, bu fekkee njuumte la incha allah Yàlla subhaanahu wa taala na ko jéggal, waaye ci tayeef déedéet, parce que préparé na yawmal qiyaam ëllëg, gëm na ko, xam ni la ko fay fekk, gëm ni lu am la. Alaa yadunnu ulaika annahum mab'uthun. Mais kuffaaru Quraysh yi ñoom dañoo weddi woon li nga xamante ni mooy dekki, moo tax ñu doon def leen neex. Zaama alladina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi. Ankay Yàlla mu ni dañoo njort ni ñoom ñi weddi duñ leen dekkal, Yàlla mu ni ankay ñu leen dekkal. Alaa yadunnu ulaika annahum mab'uthun, xanaa dañoo jàpp duñ leen dekkal ëllëg. Li yawmin azim, ci bis bu màgg boobu nga xamante ni mooy bis bu yawmal qiyaam, bis boo xamante ni dina ñëw, jullit war ko gëm, bokk ci li nga xamante ni mooy gëm kumpa, bokk ci ponki ngëm Yàlla yi subhanahu wa taala, arkaanul iman, al iman bil yawmil axir. Gëm ko nag li muy tekki mooy nga préparé ko, waaye doo toog rek ni gëm naa ko di def la neex, déedéet, loolu yaa ngi nax sa bopp. Li yawmin azim, kon nañu ñii dañoo njort duñ leen dekkal ëllëg ci bis bu màgg boobu nga xamante ni kenn amu fa li nga xamante ni mooy ndigal ak kattan ak sañ-sañ ku dul borom bi subhanahu wa taala, ak ku mënti doon ak luñ la mën a yëkkati yëkkati, ëllëg da nga naan tekk toog, ñëppay dekki comme ni leen seen yaay juree woon, ñëpp nag, ñëpp amul exception, ñëppay dekki comme ni leen seen yaay juree woon, muy yonente yeeg wali yu yeeg ñëpp. Waaw, kon bis la boo xamante ni wax dëgg Yàlla ku ko préparé wul amul kenn ku la fa mën a jëlal intervention wala man daf la fay ramba wala yu ni mel, déedéet. Yawma ya'ti laa takallamu nafsun illa bi idni, bis boobu kenn du wax ku dul Yàlla, ku dul kim jox ndigal. Yonente yi sax dañ naan nafsi nafsi, sama bopp doy na, sama bopp doy na. Ba mu des yonente bi alayhi salaatu wassalaam mi nga xamante ne mooy dem su jootal Yàlla ñaan ko, Yàlla ni ko isal tuuta washfa tushaffa, ñaanal ñu may la, waaye rambul ñu rambul la. Ramb googu lañ tuddee ash-shafaatul uzma, ramb gu mag gi nga xamante ne ci la Yàlla day ñëw atte jaami. Wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffan, Yàlla day ñëw atte jaami. Kon bis la boo xamante ne bu doy waar la mbokk yi. Yawma, bis boobu nga xamante ne mooy bis màgg boobu, yawma yaqumu naasu, mooy bis bi nga xamante ni nit ñi dinañ génn seeni bàmmeel ñëw taxaw dekk ci kanam borom bi subhaanahu wa taala. Yawma yaqumu naasu li rabbil alamin. Kon bis la boo xamante ni bis boobu jara préparé. Kon ñii di def lii dañoo jàpp ne ñoom ëllëg duñ leen dekkal ba ñu taxaw ci kaw borom, ci kanamu borom bi, borom bi réglé leen. Yawma yaqumu naasu li rabbil alamin. Kallaa, ëpp tëlaw. Kallaa waxoon nañ la su ñëwee rek day màbb li nga xamante ne moo weesu woon, ëpp tëlaw. Inna kitaabal fujjaari la fi sijjiin. Kàccoor yi nga xamante ne nag ñoom ñooy def naka sudul noonu, te bokk na ci loolu mooy li weesu woon tasaar wax ko, ñoom de seen téere ba fañ leen di ndar keppal li nga xam ne lañ defoon, la fi sijjiin, mi ngi nekk ci place boo xamante ne bu xat la, place boo xamante ne bu suufe la. Borom xam wax ci ay tafasir yu bari, am ñu ni mi ngi nekk fi gën a suufe ci fi nga xamante ne mooy juróom-ñaareelu suuf. Kon seen fa lañ leen di ndar keppal seen mbir, seen téere boobu, téere kàccoor yi la fi sijjiin, mi ngi ci place boo xamante ne bu xat la. Baatu sijjiin bi sijnu ci arab ci la jóge, mooy kaso, ndax kaso bu ñu la fa tëjee da ngay xat. Ni ki noonu tamit kallaa inna kitaabal fujjaari la fi sijjiin, seen téere kàccoor yi ak la ñu defoon ñu ngi leen ko ndar keppal ci fa nga xamante ne mooy sijjiin, muy place bu suufee bu xat. Wa ma adraka ma sijjiin, Yàlla ne yonent bi lan moo la xamal li nga xamante ne mooy ma sijjiin, mooy sijjiin boobu ñu waxoon fii, place bu suufee boobu. Mu ni kitaabun marquum, téere la boo xamante ni bu ñu bind la, waaye bu ñu màndargaal, def ci ay màndarga ba nga xamante ni ëllëg lépp la ñuy xamee. Borom bi dafa maandu, lépp lépp la xam, waaye nag lépp leen lu nekk dafa ko utal tamit li nga xamante mooy màndarga ak xàmmee ngir maandoom rek. Moom borom bi subhaanahu wa taala utal la ñaari malaaka yu nekk yow di bind, te lépp xam na ko moom borom bi subhaanahu wa taala, lépp lu tuutee lu ndaw lépp la xam. Xam-xam dafa mat sëkk. Inna Allaha bi kulli shay'in alim la wax, dara réeru ko moom borom bi subhaanahu wa taala.
Kon ku xam loolu yaakaar naa ni di nga ragal Yàlla, góorgóorlu sa kéem kàttan bañ a tàbbi ci ni mel. Kon wa maa adraaka maa sijjiin muy kitaabun marquum, ab téere la boo xamante ne bu ñu màndargaal la. Waaw, nga xamante ne ëllëg dinañ xam ne ñoo doon def li ñu leen kaay lii yéen a ko defoon, wax dëgg Yàlla jël leen ko. Kitaabun marquum. Waylun mbugal ñeel na ba tey ak alkande yawma idin keroog yamal xiyaam mooy lil mukaddibiina ci ñi daan weddi, parce que la weddi ga ñu weddi woon moo leen yóbbee ñu def mbóosóor yépp. Ëllëg nag dañ leen koy fay. Yàlla buur bu maandu la, ku mu tàbbal safara rek ci maandoom la, waaye ku mu tàbbal àjjana ci yërmandeem la borom bi subhaanahu wa taala. Alladina ñoo ñi nga xam ne yukadibun dañ doon weddi bi yawmi diin ci bisu penc ba, te mooy yawmul jaza, yawmul jaza. Kon ni ko Yàlla waxee maliki yawmi diin, ad diin mooy al jaza, bis ba nga xamante ci la ñuy fay kenn ku nekk la nga jëfoon ñu fay la ko. Yàlla subhaanahu wa taala tooñ kenn. Wa ma rabbuka bi dhallaamin lil abid, Yàlla du tooñ, daf ko jombal boppam, araamal ko. Inni xaramtu zulma ala nafsi wa jaaltuhu baynakum muharraman fala tadalamu. Yàlla dafa araamal tooñ ci boppam, waaye ba pare nii bu leen tooñante seen biir. Doy na rek Yàlla araamal ko ci boppam, kenn ñi bàyyi tooñ, waaye daf ko confirmer fala tadalamu, bu leen tooñante. Kon tooñ baaxul. Al zulmu zulumaatun yawmal qiyaama, tooñ ëllëg day nekk li nga xam ay lëndëm ak ay mbugal ci ki nga xamante ni mooy jaam bi. Alladina yukadibuna bi yawmi diin, kon li ñu weddi woon bisum penc, loolu moo leen yóbbee woon lépp, parce que jàppoon nañ ne ku jàpp ne yow li ngay def dara du la ci fekk, da ngay xaabaabal rek di def, déedéet. Mais njublan gi ñu nekkoon ak kàccoor gi ak tappale gi moo tax wax dëgg Yàlla la ñu weddi woon moo leen yóbbee loolu. Weddi gi ñu weddi woon moo leen yóbbee njublan gi ak tappale gi ak kàccoor gi. Yàlla mu ne wa maa yukadibu bihi, kenn du weddi bis boobu nag, bisum penc kenn du ko wedd lu dul koo xamante ni mu'tadin, aji jéggi day wala dafa def al i'tidaa, tajaawuzul hadd, aji déggi day wala ci li nga xamante ni moom mooy ci tooñ ak nuur ci li nga xam mooy ay bàkkaar. Athim, ku bari bàkkaar la. Athim siixatul mubaalaga la, mooy fa'il, gis nga, mooy kathirul ism, kon ku bari bàkkaar la boo xam dafa sax ci loolu, nuur ci loolu, ci loolu lay dox. Moo tax Yàlla utiliser baat booba, kullu mu'tadin athim. Kon yomal xiyaam nekk kenn du ko weddi lu dul ko xamante ni ku fetteeru la, ku nuur ci ay mooy Yàlla, Yàlla ci Yàlla musal. Athim. Ida tutla, bu fekkoon jàngee tam alayhi ci ñoomam, ki nga xamante ne moo weddi yomal xiyaam gi, buñ mësaan jàng ci moom ayatuna, kon lii ñu koy jàng tey wala mutaffin bii di ko jàng di wax ne lii ak lii mooy am, lee ak lee mooy am, mu ne buñ mësaan jàng ci ñoom comme tey ñu bëri niñ koy defee, dañ naan qaala asaatiru awwal, lii de ay léeboog léppoon la ci ñu jiitu woon, ay waxu mag ñu jiitu woon la daal, asaatiru awwalin, Yàlla na ci Yàlla musal. Maam daawuñ ci jàjjoo. Yàlla mu ne kallaa, ëppatalaw, li am kay mooy bal, li am mooy raana ala qulubihim ma kaan yaksibun, ñoom li muuroon seen xol yi ba daa ci def ak kiiraay nëbbu ko ba nga xamante ne mënuñoo gis dëgg, loolu mooy li am. Waaw, ñoom lii ñaan Qur'an ay léeboon ak léppoon ci ñu waxu jiitu la woon, loolu amut. Waaye li am mooy ñoom mooy Yàlla gi ñu nekkoon ak torox tàng gi ak li nga xam nuur ci ay bàkkaar moo muuroon seen xol yi ba mënuñoo gis dëgg. Maa kaan yaksibun, lañ doon fàggu ci njubla ci naka sudul noonu, seen xol yi muur woon. Parce que bul fàtte Yàlla ci suuratu Baqara doon wax ne xatama Allah ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim ghishawa. Yàlla leen say doomu aadama toll foo xamante ne day muur li nga xamante ne mooy xolam ba dul gis dëgg, comme yonent bi alayhi salaam ni mu ko leeralee. Nit ki na def bàkkaar muy def tupp tupp, xolam dafa mel lu weex. Waaw, am moo so weex tàll, bu defee bàkkaar mu tupp tupp ñuul, bu defee bàkkaar mu tupp tupp ñuul. Leen saa dina dem ba nga xam ne xol ba day lëndëm, xam dootul mën a gis li nga xamante ne mooy leer. Yàlla na ci Yàlla musal. Loolu nag li koy waral lenn rek la, mooy topp bànneexu bakkan ak mooy Yàlla subhaanahu wa taala. La ca jiitu mooy bokkaale ak bidaa ak yenn façon mooy Yàlla yëpp. Kallaa bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibun. Kallaa, Yàlla mu ëppatalaw, innahum ñoom an rabbihim yawma idin la mahjubun. Allahu akbar, Yàlla na ci Yàlla musal. Ëllëg yawmal xiyaam dañu leen teg kiiraay seen diggante ak borom, duñ gis seen borom. Dara gën ta metti nga dund ba dee gisoo sa borom. Loolu moom mooy torox tànge gën a metti. Moo tax bokk na ci xéewal yi gën a màgg ëllëg yawmal xiyaam mooy gis borom bi bu nit ñi duggee àjjana. Allahu akbar, Yàlla na ci Yàlla boole. Moo tax yonent bi lilladina, Yàlla mun lilladina ahsanul xusna wa ziyaada. Yonent bi alayhi firee ko ni ci xadis Suhayb fi Sahih Muslim, mu ne ziyaada boobu mooy gis borom bi subhanahu wa taala. Kon ëllëg ñi dugg àjjana bokk na ci xéewal ya nga xamante mooy gën a màgg mooy gis borom bi subhanahu wa taala, Yàlla gërëm leen. Ñu bëri na dañoo jàpp ne àjjana moo wax dëgg Yàlla ma am lekk ak naan moo fa ak bànneex, fekk mbir mi gën a passé loolu. Moo tax la fa nekk yonent bi ni xel mësu koo xelmati, bët mësu koo gis, waaye tamit nopp mësu koo dégg. Xéewal la yoo xamante ni dafa borom bi def kenn xamu ko.
Kon ñoom dañ leen di muur li nga xamante ne mooy dañuy teg seen kiiraay seen diggante borom. Alimaamu Shafii ak ñeneen ñi moom tettalikoo nañ ci aaya bi ni aaya bi day tettali Yàlla ëllëg jullit ñi dañ koy gis. Parce que bu fekkee ñii di kuffaar, yéefar ak naafiq, dañ leen di muur borom bi subhaanahu wa taala ba duñ ko gis, wax dëgg Yàlla jullit ñi kon dañ koy gis. Sinon bu du woon loolu kon du am sens ñu wax ni yéefar dañ leen di muur, dañuy teg kiiraay seen diggante ak borom. Mu ne summa innahum, li am mooy la saalul jahim, ëllëg ñoom dinañ tàbbi fi nga xamante ne mooy safaral jahim. Summa yuqaalu hada alladi kuntum bihi tukadibun. Bu ko defee ne ñu leen di wax ci waxu yedd ak li nga xamante ne mooy ŋàññi ak torox tànge, ni leen lii mooy li ngeen doon weddi, kon nag tey jël leen ko, loolu mooy seen fay. Kon xaw nañ guddal tuuti, mais saar bi moo ko laaj. Bu ko defee incha allah ci darsi biir ñëw ñu mottal li nga xamante ne moo ci des, ndax Qur'an xam ngeen ni saa yoo waxee ni kàccoo rek dina indi ñi nga xamante ñu baax ñu ëllëg lan mooy seen fay. Noonu la borom bi subhanahu wa ta'ala doxalee lu nu mel. Wallahu taala ala wa alam.